Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 26 ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 4 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buy jàng Alxuraan ba yegg ci barabub sujjóot, daal di sujjóot, seytaane day beru di jooy naan: woo naa sama tuskare. Digal nañu doomu aadama sujjóot, mu sujjóot, àjjana ñeel ko. Digal nañu ma sujjóot, ma bañ, sawara ñeel ma. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida qaraa Ibnu aadama assajdata fa sajada i'tasala shaytaanu yabki yaquulu: yaa wayla, umira Ibnu aadama bis sujoodi fa sajada fa lahul janna, wa umirtu bis sujoodi fa abaytu faliyan naar. Rawaahu Muslim. Julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ni ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu wu tegal 16 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.